Asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, asalaamaaleykum waa Sénégal yépp. Maa ngi dellu si waat ak yéen ci sama 23eelu émission bi ak ñett ci série bu ñuy wax l'Afrique dans le troisième millénaire, di waxtaan ak yéen ci jafeñ-jafeñ bi nga xam ne moom lay moo nekk ci alxuraan, jafeñ-jafeñ yu digg alxuraan. Lii may def yépp nag nu koy fixé parce que jamono bii nu nekk nga xam ne ñépp focalisé wul lu dul ci alal, am xaalis, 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 parce que dañu fa dévier, dañu jëloon yoon nu dévier nu ko. Waaye yewwoo ngi commencé yi am nit ku ñuul ci Afrique yépp commencé yeewu. Bis bu nu demee ba yeewu nag nga xam ne dañu war a da xam-xam ba seen maam ya yore woon te nu naan xam-xam boobu du xam-xamu nit sax, nu mën a awaat ci tànk yii ma leen di wax yii sama émission yi pour man fa dellu. Gaa moom émission yi may def dafay limité, bu ma ci defoon 100 it du gudd. Pourquoi? Parce que nit ñi ñoo amatul tangu toog sax di xool leneen lu dul matériel, matériel, matériel. Kon képp ko am collection bi mën na am sax yow doo ko jariñoo, say doom ñoo koy jariñoo ji, parce que ñooy eggi xëy na ci état boo xam ni dañu bëgg a rattraper li am ci àddina. Kon nu dellu si waat ci fu nu toll woon. Émission bi passé lii laa fi waxtaan bële passé 21 bi. Kon dañu ciy dellu si. Nu wax ne Yàlla dafa bind ñaar ñaari nit, parce que moom mooy kenn. Ba muy bind ñaar la bind, góor ak jigéen. Nu ni ku góor ki moo tudd Aadama, ku jigéen ku tudd Hawa. Lu ne boo jëlee Aadama ma ngi commencé par alif, nga jël Hawa mu terminé par alif. Nu ne la diggante ñaari alif yooyu ñeenti lettre fi nekk. Ñeenti lettre yii mooy forme bi nga xam ne mooy contenu bi, moo ci la moom la ñu sotti ci forme kenn manu ko gis. Waaye bi nu ci forme bi nu ci sottee ñeent yii ci ngay soog di mën a gis yow bopp, dënn, biir, tànk. Waaye taxawul nii ci bii ci biti, moom la ñuy waxtaane. Te dañuy dellu si waat ci émission bii passé, Yàlla di ci wax ne waxuma la sax yoon yépp ma ngay jóge ci asamaan, waaye daf ne dafa am wax joo xam ne da ngeen déggoowu leen ci. Te wax ji ngeen ñàkk déggoo yépp mooy dañu juutal loo xam ne dafa juutu woon ba pare. Kon nanu jël lii appliqué ko fii. Nu gis ni kii ba mu taxawee ba pare lii la ñuy gis ñun Muhammad bi. Mais Muhammad bii miim Adam dellu miim deel. Nu ni la ba nuy ëpp Adama moo jiitu Hawa topp ci Adama ngi. Mais buñ la nee dañu juutal lu juutu woon, kon buñ ko jëlee kii moo war a nekk fii. Mais dañu ko juutal parce que boo xoolee miim deel bii, miim deel bii, miim deel bii, kon da ngay gis ni fii daf fi juutu. Kon non seulement dafa juutu, moo jiitu te dafa moo war a mujj, mais ci biir ma jiitu bi mu jiitu, deel bi moo jiitu, miim bi tegu ci fii, miim bi moo jiitu, deel bi tegu ci. Xaw ma ndax yéen a commencé déggam déet. Kon li jiitu moo mujje.
Waaye dañ ko juutal fii, dañ ko redressé fii, muy madda bi yépp ci forme bi. Comme forme baa ngi, bi nu ko sottee ci forme bi, nii lañ ko gisee. Kon li nga xam ne moom la ñuy gis mooy li nekk ci biir moo feeñal li ci biti. Mu des hawa bii. Hawa bii dan la ni moom itam warul woon a nekk fii, fëy la waroon a nekk. Mais kon buñ ko juutalee, da ngay gis ni kon waaw bee war a jiitu, haa bi tegu ci. Kon nanu dëppaat lii mu dem, nga gis ne haa bi day ñëw taxaw, miim bii mooy jiitu. Mais fii waaw lan fi gis, miim, fii waaw a fi nekk, fii miim a fi nekk. Kon nan ngay mën a dégge loolu? Yàlla ne min ilmihi illa bi ma sha. Sama xam-xam maa koy jox ku ko neex, ku ma neex. Mais kii ba muy donc lanu soufflé ba muy formé pour ñëw Muhammad bi, comme nin ko waxe fii, une parole mooy wax, daf ni kun, lii ñëw. Kon wax la, wax bi nu ni la dañu juutal, parce que wax day juutu loo xam ni dañ ko juutal woon ba pare. Kon double inversion moo am. Mais bu fekkoon ni kii dañ ko inversé, du nu inversé waat ko, day taxaw. Mais déedéet, da nekkul foofu. Inversion bu njëkk bi ci intérieur, inversion bi ci deuxième bi ci extérieur. Kon nga gis ni fii haa bi day ñëw ci deuxième position, muy ci haa bi. Gis nga dafay placé wu, mooy nekk fii. Mu des waaw bii nan la transformé nekk miim, parce que kii mooy fa la cerveau ba ne, fa la indicateur ya nekk. Kon esprit bi nga xam ne moom lay wax ni wa iza sawaytuhu wa nafaxtu fii min ruuhihi, ma soufflé ci ruu gu jóge ci man la wax. Nu jël waaw bii, nu yóbbu ko ci deuxième position, c'est-à-dire sa dimension spirituelle. Kon boo koy wax kii, buñ la nee lan la, nga ni mooy waawun. Nga calculer ko, waaw 6 la, alif 1, waaw 6. Nga def kon somme bi, mu jox la 13. Nga roof ko ci abajada bi, nga ne a, ba, ja, da, ha, wa, za, ha, ta, ya, ka, la, ma. 13e lettre bi di remplacer waaw bi nekk miim, ñu dugal ko. Kon nga gis ni kon bu la nee danoo juutal lu juutu woon ba pare. Kon bi nu indee aadama bi, c'est-à-dire forme bi, mooy yii mu ñaari alif yi di limite bi, ba nu dugalee ci biir ñeenti éléments yi, mu génne nii. Mais du gis ni bii jiitu mooy nekk fii, mais dañ ko juutal. Bii nekk ci ginnaaw ba moo wa nekk ci kanam, buñ ko juutalee haa bi day ñëw, miim bii nag fa la xam-xamu Yàlla ba nekk. Min ilmihi la wax, sama xam-xam. Ci xam-xamam boobu la transformé yëpp yi. Au lieu mu yóbbu ko conjonction de coordination moo war a nekk ci diggante asam ci ay, nu mu tuddati, mbindeef meeg ci yam maître am. Kon kii bind nga ca kaw, ki nu bind nga ci suuf.
Trait d'union bi nga xam ne moom la ñuy tubaab bi wax conjonction de coordination ci arab mooy waaw. Kon waaw googu la ñu jël indi ko ci dimension spirituelle am ni ko waaw, mu jox la 13, nga dugal ko ci alphabet bu mu jox la miim, nu indi ko dugal ko mu yóbbu ko mu remplacer ko muy Muhammad bi. Kon ngeen mën a dégg kon Muhammad bii ngay gis ci biti nekkul noonu ci biir. Te la ca biir it liggéey ba nuy liggéey entre góor ak jigéen mooy bii dafay travailler dans par exemple jëmale nii, kii jëmale nii, c'est-à-dire kii day am un mouvement centrifuge, kii am un mouvement centripète. Mu wax ko inna saxyakum la satee ci wala yi ni guddi gi nit kërës, ñun ci guddi la nekk. Moo tax Yàlla indi jant ak weer pour muy éclairer fi nu nekk, parce que lu nu ba lëndëm tërus. Nu ni lëndëm gi nga xam ne moom la ñuy wax wala yi li nga dugal ko ci alxuraan mu jox la 92e saar di Muhammad. 92 boo demee ci su alxuraan 92e saar bi mooy wala yi li. Nu ne lan walayli iza yaxshe wan nahaari iza tajalla wa ma xalaqa zakara wa unsa inna sahyakum la sate. Walayli iza yaxshe, guddi gi buy muur, wan nahaari iza tajalla, ak bëccëg bi buy leeral, wamaa ak li mu bind, wa ma xalaqa zakara wa unsa, li mu bind ci góor ak jigéen, inna sahyakum la sate, seen mouvement dafa waroon. Kon mouvement yi, transformation yi, axe de déplacement yi moo tax nit ki réer. Kon da ngay gis ni alxuraan da ngay am benn plateforme de xam-xam pour man ko transformer, pour man ko interpréter, parce que dañ la ne risaala la. Risaala mooy message. Message nag mooy li nga gis ak li nu bëgg a wax du benn. Kon da ngay gis ni il faut nga taxaw ci ñaari tànk. Benn tànk bii mooy diine ji, benn tànk bii mooy xam-xam bi. Waaye tànk boo jë boo taxawee ci tànku diine, tegtal li nga xam ni Yàlla daf ko tegtal ni la nii ngay defe ak nii ngay def ko ba pare yàgg ci, mu jox la xam-xam bi nga xam ne moo nekk deuxième tànk bi. Foofu laa yem ak yéen ba beneen émission. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.